Bi kon moo ngi noonu, Baye Moussa, ni ñu koy commencé rek d'habitude, édito bi nga xam ne li mu ñëwaat mooy mbirum suuf. Jamono ji ku ne xam ne litige foncier ak mu bokk ak li nga xam ne arrêté nañ ko ci littoral bi et autres, waaye tamit ba fa mel ni dafa law fi nga xam ne mooy Sénégal, ndax bari na commune ya nga xamante ni boo fa demee toujours askan wi lañ lay wax mooy mbirum suuf, te ña ko jiite peut-être di ay maires et autres, ñoom ñoo leen ko yóbbee.
Khalifa, muy lu am solo. Gannaaw bi ma nuyuwaatee ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, muy loo xam ne courage moo koy déterminer ak détermination mooy tax nga mën koo réussir, parce que da lay leer ni ñi nga xam ne ñoo amoon ci yenn endroit yi, ñi nga xam ne ñoo demoon di nangu yenn suufu yenn néew gi doole yi, da lay leer ni ay borom doole lañu woon yoo xam ne dañoo wéeru woon ci doole état, bokkoon ci régime, day tax ñu mën a am yenn pouvoir yi ñu doon imposer ak fi ñuy jaar ba mën a yor këyit bii tax mu ñu mën a ñëw occuper suuf yooyu. Loolu nag damay jàpp ni président Macky Sall ba mu demee ba ni woon li muy gën a jot ci taabalam ci ay kalaame bokk na ci coowal suuf. Kon damay jàpp ni Diomaye bu ñëwee wuutu ko ci foofu, am na ci information yi, tiim na dossier yi. Liñ koy ñaan moom mi porté woon combat doon xeexal ay néew gi doole, ay baykat ci seeni suuf, ànd ak ñeneen ñoo xam ne nii ci biir ñi ko doon gunge ci campagne, ci bokk moom benn gis-gis. Ci coalition am doon xeexal ñeneen ñu ko ci mel ni Guy Marius Sagna, Ousmane Sonko ak ñeneen ñoo xam ni dañ daan taxaw di joytul ñi nga xam ni mooy caxat-caxat bi ñu ko daan def ay suuf. Damay jàpp ni nag moom bu ñu agsee ci pouvoir bi, li ci des ñu tàmbali premier acte yooyu, acte de soulagement la ci ñi nga xam ni xëy na dañoo amoon naqaru xol boo xam ni ñu doon caxat caxatee suuf si, particulièrement nag ci Ndakaaru nga xam ni borom doole yi ci ëpp ëpp dañ ci doon profité. Léegi nag loolu dañuy ñaan mu dem ci jusqu'au bout, bu mu ci pression bu mu tax mu dellu ci ginnaaw, calcul politique boo xam ni daanaka soi-disant ñoo xam ne dañuy wuyoo ni des fois ay autorité politique la ñuy doon, wala ñoo xam ne dañuy jàpp ne am nañ mbooloo, wala ñoo xam ne dañuy jàpp ne am nañ fu ñu mën a jaar pour après règlement de compte politique lay doon ak yooyu. Li ñu koy ñaan na am courage ak détermination ba li ci yàqaloon président Macky Sall, nga xam ni clientèle politique bi nga xam ne tey ku bokkoon ci moom di def lu la neex te du mujj fenn. Après ñu gis ni boo bokkee ci moom def ay tooxi doona, des fois day mel ni da lay promouvoir yooyu. Moom na am courage ak détermination boo xam ne ni askan wi li ñuy xaar ci moom mooy mu dem ci ba mu am ci résultat boo xam ne après satisfaction lañ ciy soxla. Parce que da ngay dégg tey jii certaines presse ñu naan ay na ci boole justice sociale. Man dama naan ñi nga xam ne ñoo ñëwoon foqati suufu baykat bi, ñi nga xam ne ñoo ñëwoon yëkkati yëfi jàmbur nangu ko ci doole, est-ce que bi ñuy yor pouvoir ñoom xalaatoon nañ justice sociale? Ñan lañ fa jëlee? Ñiñ fa nangoo seen suuf, ñenn endroit yi ngay gis mu am manifestation ba bakkan di fa rot ci lan seen suuf lañ bëgg a jël, ak ñoo xam ne da ngay gis mag mu bijaaw taxaw ni caterpillar bi na jaar ci sama kaw. Ñooñu xalaatoon nañ justice sociale. Day ñaan président na dem jusqu'au bout, te moo di ni réew mi na teguwaat ci raay bi, tegu ci yoon. Suuf si ñun foqati ko ci ñi nga xam ne dañ ko sàccoon, caxat caxatee ko, espace yi nga xam ne kenn waru fa tabax ñu dindi fa tabax yi, am cadre de vie bu baax. Sénégal mel ni réew yépp jaar ci yoon, ñu delloosiwaat moral yi, jikko yi ñu jubbanti ko, bàyyi affaire manigance ak affaire interpersonnel yi ak lobby yi pour réew mi mën a jub, mën a dox. Loolu daal Khalifa daanaka bokk na ci li nga xam ne édito bi li mu wax tey lu am solo la loo xamante ni dañ ñaan président dem si jusqu'au bout.
Voilà, surtout ñaan président bi dem ci. Hadj Mansour, li ñu gis ci littoral bi amaana ñu arrêté ko, est-ce que aussi jotul tamit?